Jërë ngeen jëf mbokki internet di baaxoo seetaan Info Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal. Tey nag Info Rewmi, comme ni ma ko doon defee ci samay entretien yi, tey am na changement bu rëy ndax dañu fi invité ki nga xam ne mooy Souleye. Su buñ ne Souleye rek mu doon ci jëwriñ ci nga xam ne mooy Serigne Modou Kara, jiite li nga xam ne mooy département bu Diourbel ba ci fi nga xam ne mooy Darou Mousty, bokkaale ci nga xam ne mooy Louga. Lépp nag mu daal di koy jiite ci wàllum diwaan, ndax ku ne diwaan rek na Serigne Modou Kara, ku ne diwaan ne taalibe Serigne Modou Kara. Sa yaakaar naa ku ne Serigne Modou Kara rek xel dina dem ci coow li nga xam ne judd na fi fii ak fan yi ci ginnaaw yëpp, nga xam ne mooy ki nga xam ne Serigne Modou Kara yor na bërëb yoo xam ne dañ fay yare ndaw ñi di leen tàggat. Coow li ci jot a am ginnaaw ba fu police demee ba am ñu ci jàpp 40 nit ñu teg. Tey nag ñu daal di jàkkaarloo Souleye, fas yéene waxtaan ak moom ci seen kuréel yooyu, fas yéene waxtaan ak moom ci centre yi, ndax moom jëwriñ la. Sa am buñ ko invité tey rek am na loo xam ne lu bëree bëree bëri dinañu ko mën a leeral, ndax ñëpp ñi ngi doon wax naan depuis boobaak léegi déggaguñ ñi féetee Touba, ndax bu ñu nee sëñ Modou Kara ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, borom Bamba fépp, borom Bamba partout. Souleye, maa ngi lay nuyu.
Souleye Sock la, maa nekk président jaune diwaanu Silkul Jawaahir fi axbaari Saraayir bu Cheikh Modou Kara ci Diourbel, Mbacké, Touba ba Daaru Muxti. Sëriñ bi dénkoon ma ma jiiteel ko ndaw ñi fii ci atum 2009 ba léegi. Loolu boobu léegi yaakaar naa mu ngi bëgg a def ay fan. Ñu yëngatu nag ci kër gi ci liggéeyal Sëriñ Touba ci anam bi ko Cheikh Ahmadou Kara tracé à travers diwaan, muy œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Ci loolu rek mën nañ ci def benn synthèse bu ndaw, joxe exemple ci Touba, ndax yaakaar naa inondation bi mu amee Touba Ndaamaatu, Cheikh Ahmadou Kara yebaloon na fi ay taalibeem ñu jógee Dakar, Kaolack, fu ne ci Sénégal, ñëw teew ci dëkk bi pour évacuer ndox mi nekk Ndaamaatu. Loolu bokk na suñuy yëngatu. Ay don de sang def nañ ko Dakar comme mbënn bi bi mu nangoo banlieue bi. Yaakaar naa Kara sécurité bi ñuy coow tey, ànd nañ ak waa diwaan dem concentré wu foofu ay weer yu bëri ngir évacuer nit ñi, te loolu lépp bi ñu koy def dañ ko def bénévolement. Yu mel noonu nag boo ko xasee liggéey ci am réew, jàpp naa ne la ngay liggéey umpewul. Loolu daal ci gàttal foofu laa mën a tàmbalee ko mbaa.
Aïcha, ginnaaw bi Souleye présenté kuréel gi nga xam ne moo ko jiite ci département bi ba ci fa nga xam ne mooy Louga loo, ndax bu ñu nee Louga rek suñu xel dem ci Darou Mousty. Dañuy commencé ci centre bi ndax mooy coow li. Ginnaaw bi nga xamee ne gendarme yi topp nañ benn moto ba dem ba ci centre bi, am nañu génn ci biir centre bi commencé di coow, am na ñu ne ñoo def problème bi wala ñoo ko indi. Lépp tey Souleye dañuy waxtaane ci centre bi, ndax 2009 ba tey boo nekkee ci kuréel googu, yaakaar naa ne lu ci ump bariwul, mën nga ñu leeral tey lu baree bari.
Waaw soxna mi, centre yi moom, pour commencer, li nga xamante ni moo nekk ci wàllu yoon di wàllu enquête moom suñu yoon du ci nekk, ndax loolu mbir la moo xamante ni justice mu ngi ciy doxal ay mbiram, muy ñañ fa jàpp. D'abord avant ñuy découvrir centre yi, ñu wax ne dafa am moto yu ñu doon topp ba ne gis neen fa it ay xeetu Sénébar yu demee noonu. Yooyu nag comme que amaguñ niveau, ma amaguñ information yëpp, ñun dañ koy bàyyi ci loxo yoon. Ñun liñ mën a wax mooy existence centre yi, kañ la tàmbalee am, ak centre yi lan moo doon objectif am, ak lan moo taxoon Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni taxawal centre yi. Parce que yaakaar naa mbir bu amee ci réew 15 wala 14 ans, loolu yaakaar naa état xamoon ko, am ñu fa yebal seeni doom ñu fa daan jàngee wala boog ñu leen di jubbanti. Kon jàpp naa ne bu ñu demee tey ba tey coow jóg, mu mel ni affaire bi day soog a am wala centre yi day soog a am, loolu ñun mooy li ñu xaw a jaaxal ñun en tant que membre diwaan nekk ay taalibe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Ndax centre yi bu su ngeen su ma juumul, Ablaye Wade en 2009 taxaw na Méridien ci journée boo xamante ni Cheikh Amadou Kara daf ko organisé woon, tuddee woon ko concours poème Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ablaye Wade présidé woon ko. État li mu man mooy jàpp la, tëj la kaso. Boo génnee mën nga normal, mën nga bañ a normal. Yow nag li ñuy seetlu ci yow mooy xale yi dugg sa loxo, non seulement bu ñu génnee dañuy normal, mais dañuy jëriñ société bi. Loolu Ablaye Wade moo ko wax, te moo nekkoon président de la République du Sénégal, nekkoon l'homme le plus informé du pays. Kon xamoon na existence centre yooyu. Barki dem mu ñu seetaan docteur Nia bu suma assistance, il paraît mooy directeur bi, mu ne moom doomam fa la ko defaree. Overdose la woon, maanaam demoon na ba yàqu ci drogue, bu demoon bay bëgg a dee. Police su Géejawaay ñoo ko indiqué centre bi. Loolu mu wax ko RFM ci journal parlé. Kon jàpp naa ne centre bi kon autorités yi policières yi wala autorité ñi yor ordre Sénégal, gendarmerie ak police, umpu leen woon. Bu ñu demee bay indiqué ay nit ñu fay dem, kon xam nañ existence centre yooyu. Kon centre yi yàgg na fi. Objectif centre yi mooy ñi nga xamante ni dañoo demoon ba ñu tuddee leen les bannis de la société, booleetuñ leen ci société bi ndax peut-être seen comportement yu bon. Cheikh Amadou Kara moom dafa wax ne maanaam boo jógee di defar, doo fekk li baax ba pare nga ci topp yi defaraat. Moom li mu gëm mooy da ngay dem seeti ñi nga xamante ni jàpp nañ ne ñu bon leen. Te moom mu ne moom li mu gëm mooy Serigne Touba du nekk ci ab xol borom di doon ko bon. Man ngaa def lu ñuy bonal wala nga nekk ci lu ñuy bonal, mais jëmmi bon moom Serigne Touba du nekk ci xolu kenn kooku di bon. Looloo taxoon moom mu bay waaram ci loolu bu njëkk en 95 su ma juumul.
Moom moo daan ànd ak ñoom, recruter woon ci lu mat 650 personnes yoo xam ne ci gor yi la leen jëlee woon, yóbbu leen Lansar ci département bu Saint-Louis. Foofu it gendarmerie daan leen xëy dafa dem di xool lan la fa nekkee woon, te boobu ñam jëloon ñoo gën a garaaw ñi fi nekk junni yoon. Nekkoon ci nombre 650 personnes, mu téye leen ci benn loxoom boobu. Tey mu jubbanti leen bu ñu ci bëri nekk ay père de famille, ñi nekk ay directeur société, ñi nekk ñoo xamante ni ñu ngi jëriñ Sénégal ci anam bu ne. Loolu nag ku ko def ci réew, yaakaar naa ne benn faute bu ndaw bu sa ay quelques éléments def warul mën a tax ñu diaboliser la.
Tey dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy faute bi, ndax faute bi mooy centre bi nga xam ne dem nañ fa ginnaaw bi ñu toppee moto bi ba agsi ci centre bi. Melokaanu centre bi su lay nit ñi niñ melee woon ci biir, nga gis koo xam ne listam sax la yor ne ay nit ñoo xam ne gis na leen, ñoo xam ne dee nañ ci centre bi ci kanamam, mu jaral ko bind liste. Amaana toogaat na di jéggalu ne lépp xëy na xat-xat la, waaye lépp danañ koy leeral tey ndax Souleye la ñu jàkkaar lool. Tey centre bi, ndax centre boobu rafetlu nga ko Souleye, ndax surtout yàmbaa ji ngeen xam ne nan ne am na fa sa Serigne Modou Kara, ku ko xam ne ci dëggal, jubal, leeral ci la nekk.
Waaw, loolu dëgg la. Centre bi moom, ñun ñëpp bi ñu ko gisee, ñëpp la bettandoo, ndax ñun dañoo xamoon centre yi nga xamante ni ñoo fi existé woon, parce que centre yi nag, soxna Ami, nekkul ci àll bi, nekkul Fongolimbi, nekkul Kédougou, nekkul Casamance, biir Dakar la ne, ci département bu Dakar. Yi nga xamante ni ñoo doon centre de référence yi, muy Daaru Salaam 1 bi nekk Géejawaay, amoo 6 boobu, ku ko gis xam ne ay immeuble la, ña fa nekk nekk dans de très bonnes conditions, seeni waajur di fa dem di leen nemmeeku, ñuy jàng alxuraan, di jàng xasiida, di jàng seeni farata yi yiine ak seeni sunna. Centre yeneen yi nekk Wakaam ak yooyu yëpp gis nañ leen. Li ma jaaxal nag, dëgg la, kenn rafetlul image yi ñu gis, mais image yi ñu gis 13 minutes rek la durée, te 13 minutes yooyu yëpp benn image bi mooy tourné. Ce qui veut dire que ni am na benn campagne de diabolisation bu ñu jublu ci image bi. Man dama li ma gëm mooy boo jógee bay def enquête, du ma jàngal waa gendarmerie seen enquête, du ma leen jàngal ni ñuy véhiculer seeni message, mais boo jógee bay def enquête, nga xam ne centre yi ay centre yu bëri la. Peut-être dem nga ci centre boo xamante ni la fa nekk lu négatif la, mais dem nga ci centre boo xam ne la fa nekk lu positif la. Boo wanee li négatif, da ngay wane li positif. Su boobaa ñun dinañ xam ne yow defar moo la tax a jóg wala jubanti moo la tax a jóg. Foofu nag ñoom ñoo xam lu tax ñu def ko, dañ leen di bàyyi ak seen responsabilité. La fa nekk, sëriñ bi rafetlu ko moom ci jëm boppam, ñun taalibe yi ko gisandoo rafetlu wuñ ko, ndax nit dafa am dignité, nit dafa am da nga ko war a teg ci condition yu normal. Bu fekkee ne lañ wane dëgg la laa wax de, parce que nag benn image rek bu ñu wan la, bu fekkee ne dëgg la, loolu kenn mënu ko rafetlu. Sëriñ bee ko njëkk a ñaawlu. Waajur yi nga xamante ni doon leen dem di fa yóbbu seen doom, parce que nag pour leeralal la, amu ci benn centre boo xamante ni éléments yi dañuy génn di wër ay nit di leen jël di leen yóbbu foofu. Ku dem ci centre de référence, sa papa moo la fa yóbbu, wala sa yaay, wala sa mbokk mu la jege, di fa ñëw di la seet si. Mais bu ñëwee fekk la, parce que li ma gën a jaaxal, soxna Ami, mooy chambre yi ñu wane, doo fa gis lal, doo fa gis ngeganaay, doo fa gis fu nit di toog. Dañoo wane rek gars yi dañu taxaw ci benn salle bu libre boo xamante ni ay carreaux rek moo fa ne, naan dañoo sonn, dañoo sonn. Est-ce que foofu lañ doon dundee? Est-ce que foofu lañ doon fanaan? Est-ce que foofu lañ doon tëdd? Loolu lépp dafa am ñu ñu ko war a leeral. Ñi ñu ko waroon a leeral nag mooy ñi ñu jàpp ak ñi fa duggoon. Ña fa dugg nag, man li ma jàppoon mooy élément enquête bu amee, balaa ñu ko war a siiwal, da li ñuy wax secret de l'instruction, balaa ñu ko war a siiwal, dañ ko war a teg ci loxo procureur. Procureur déglu ñi nga xamante ni ñooy les accusés, bañ xam yan chef d'inculpation lañ leen di toppee. Mais jàpp naa rek joxe naa preuve ne culpabiliser ñi nga jàpp daal, mayoo leen sax li ñuy wax présomption d'innocence. Loolu it xaw na maa jaaxal ci mbir mi, man en tant que citoyen, taalibe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, mais du tax nag ma rafetlu la fa am. Bu fekkee lu am la, bu fekkee ci centre yi la nekk, loolu lu ñu war a rafetlu wàlla. Waaye nag benn centre rek la ci ñaata centre? Ñu ngi wax trois, ñu ngi wax quatre, te centre yi ci des yëpp nekk dans de très bonnes conditions. Pas centre yi, su ma jumul quatre la. Man bii ñuy wax nii mooy quatrième bi, te bii man maa ngi koy soog a gis, xaw ma ko woon. Bi ma xam daal mooy bi ñëpp xam, nga xam ne autorité Sénégal yu bëri, parce que yaa ngi dégg ñoon doomu Baba Diaw ma nga fa woon, te lu ko jiitu am na beneen doom bu fa nekkoon. Kilifa yu bëri dafa yóbbu seen doom Touba gi. Am na ñoo xamante ni du ma ne sama loxo leen jaar, mais yëg naa ba ñuy dem te dox naa ci ay jéego ci biir Touba gi ñu nekk, ñoo xam ne yóbbu neen fa seeni doom, ñu mel nañ bëggoon. Peut-être am na ci koo xam ne moom dafa daw, biñ ko dugalee centre bi fexe na ba rëcc, dellusiwaat seen kër. Jamono yi ñu toll bi ma laajtee ay renseignement ci moom, bu ngi prison Mbacké. Kon xam na kooku normalul. Mais bëri na ñu fa jógee ñoo xamante ni ba ñuy dem, am nañu ko xamante ni du damay nëbbu turam, fii la dëkk Touba Darou Marnane. Ba muy dem, feebaru xel moo ko fa yóbbu woon, mais bi mu ñëwee normal la. Am na koo xamante ni mbokk la ci Cheikh Ndigal, su ma juumul jarbaatam la, woo na ma ne dafa bëgg yóbbu doomam wala rakkam, ma boole ko ak commandant bi. Am na koo xamante ni waa Louga la, ñëw na ba fekk ma sama place, na ma sama doom, sama rakk laa fa bëgg a yóbbu, sama doom laa fa bëgg a yóbbu, ma boole ko ak commandant bi.
Kon nit ñi xam nañ centre bi, xam nañ li centre bi di jëriñ, xam nañ lan moo tax ñu fa yóbbu seen doom. Dama jàpp ne depuis 14 ans, bu fekkoon ne li ñu wane nii rek moo am ci centre yi, kon nit ñi duñ fa yóbbu seen doom, parce que résultat bu positif amu fa.
Ayca, ba tey ñi ngi nekk ak Souleye, waxtaan wu am solo lépp rek di leeral centre bi, ndax moom jëwrin la, war nañu ci mën a leeral lu bëgg. Gis nañ ay vidéo yu génn, gis nañ koo xam ne moom ba mu génne nee na yàggu fa, dafa dawaat génn. Sa bi mu génn moom nee na pareegul sax pour bàyyi li mu doon def. Ndax centre bi du risque ñu jël nit ñi nga xam ne dañ leen doon tàggat, pareeguñu? Am na ñoo xam ne xëy na vidéo yi génn dina gën a dugal seen xol laneen loo xam ne peut-être naruñu ko woon, ñu demaat ci askan wi fas yéene jëflante moom jëf ci ñaaw. Ndax man kenn ki ma seetaan démb, bi ma ko gisee man damaa tiit, man sama jëmmi bopp rek, bi ma ko gisee dama tiit. Kii warul dox sax ci di jàkkaarloog ay nit, ndax jëfinu bon woo xam ne mi ngi koy wax, rawatina ay xalaatam dara baaxu ci man ci li ma jàpp.
Waaw, loolu mooy problème bi. Ñiy tiit ñëpp loolu la ñuy tiit. Déjà centre ba ñi mu doon récupérer mooy ñi nga xamante ne ay délinquants leen, am na ay criminels, am na ay drogué, am na ay agresseur, am na lu ne. Ki nga wax ni ñu seetaandoo ko ñu ñëpp, moom waxal na boppam ne centre yi bu ñu leen tëjee, d'ici quelques jours wala d'ici quelques temps di ngeen gis lu garaaw ci réew mi. Ndax sama classe gi nga xamante ni ay wuyu leen, noonu la ko waxee, ñun ay pitbull leen, foog ñu ñuy redressé. Mu nangul boppam ne ñoom bi ñu nekkee ci centre bi, xale yu ndaw ñoo leen di wax toog leen fii, ñu toog fa, te bu ñu nekkee seen kër, bu ñu leen ko defloo duñ ko def. Ñoom kan leen yàpp? Kon déjà kooku am na lu centre bi tàmbali woon di def ci moom, parce que am na lu waa kër, seen waa kër mënuloon ci moom. Bi mu demee ci centre bi, ay xale yu ndaw ñu ngi ko koy defloo, mu koy def, dem ba xamal boppam ne moom bu yàggoon ci centre bi dina changer, waaye bu ñu tasee centre yi, réew mi dina gën a garaaw. Kon loolu li ñuy wax témoin clé la. Centre yi ba ko Cheikh Amadou Kara di taxawal, soxna Ami, Cheikh Amadou Kara Yàlla defal na ko li mu ko war a defal lépp. Cheikh Amadou Kara, su ma la mënee, su ma ko sañee, dama naan la centre yi, est-ce que mos na faa teg tànkam? Wala boog bu fekkee teg na fa tànkam, ci bu Géejawaay bi lay doon, mooy bi nga xamante ni moom la commandant Dame Thiam jiite. Ci sama information yu ma jot a am, Cheikh Amadou Kara amul temps wu centre yi, ndax nag wax dëgg Yàlla la ko waroon da koo def ci ñi nga xamante ni ñoo yor centre yi. Ñooñu ñoo nekkoon ay récidivistes, mu récupérer leen, defar leen ba ñu mën a jëriñ société bi. Ñooñu ñoo wëlbati ko taxawal ay centre ñoom it pour la sëñ bi def ci ñoom ñu tasaare ko. Xam nga li ma la mën a joxe exemple tey ji, école, boo demee ci école publique bi, da ngay gis ay enseignants yoo xamante ni dañuy violenter seen élève, soit ñu agressé leen, gaañ leen, soit ñu violer leen comme xale yu jigéen ñi, soit ñu def loo xamante ni c'est maanaam méngoowul ak enseignement. Est-ce que loolu dañuy jël directeur bi rek ne moom mooy principal responsable?
Déedéet.
Toujours yaakaar naa bu loolu amee, soo enquête amee ba pare, enseignant bi en personne moom la ñuy jël, li yoon wax ñu teg ko ko. Kon Cheikh Abdou Kara bu ànd ak ay nit, quelques personnes juum ci, lan moo tax ñu bëgg a jël toute la responsabilité teg ko ci kaw Cheikh Amadou Kara? Loolu campagne de diabolisation la, avec la complicité de certains presse, ngeen jégal ma.